Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bàyyi abonné leen sama gars yi, abonné leen, ngeen like vidéo yi, ngeen like vidéo yi, loo leen ko gën a like rek doyul. Gars yi, képp koo xam ne yàgg ngaa taxaw naan président Ousmane Sonko dafa violent, képp koo xam ne dangaa yàgg taxaw naan Ousmane Sonko dafay bëgg a voté woote loo xam ne mooy day génneeloo xale yi ci mbedd mi, Ousmane Sonko du nitu jàmm, nitu ay la. Yéen dama leen di laaj man, yéen ñuy wax ñooñu, yéen ñëpp a ma mag 2012 dara fàtte woo leen ko si. Léegi nag damaa ñëw ak yéen ci benn vidéo boo xam ne vidéo bi maa ngi ko tuddee fàtte xaju fi. Vidéo bi tey képp ku ko seetaan na nga ko aimé, na nga ko partagé. Fàtte xaju fi, dañuy dem ñu fàttaliku ji 2011, nañ leen dem xooli benn vidéo ñëwaat.
Nee na Sangalkam li ngeen di def, ñu ngi leen di encouragé ngeen continuer di ko def.
Fan ci weeru mai ci la aw askan génnoon ca Sangalkam dem nag songi lële nga xam ni moom mooy brigade gendarmerie ba ku ñu naan Malick Ba ñàkk ci bakkanam.
Le corps de Malick Ba est évacué à l'hôpital. L'homme laisse derrière lui une femme et trois enfants dont des jumeaux. Très en colère, les jeunes de Sangalkam se disent prêts à le venger.
Président de la République bu fekkee ne teggiwul tànkam.
Ministre am ñu ñàkk yar li nga xam ne nee nañu amuñ dara lu ñu rëcc.
Nee na ministre am yoo xam ne ñàkk yaru loo xam nee na amul dara lu muy rëccu.
Suñu teggiwul seen tànk.
Suñu teggiwul seen tànk ñoom.
Dinañ yóbbul Sénégal musiba.
Nee na dinañ yóbbul Sénégal musiba.
Parce que li ñu bëgg nit ñi mënuñ ko nangu.
Parce que luñ bëgg nit ñi mënuñu koo nangu de.
Sangalkam bi li ngeen def, ñun dañ leen di encouragé ngeen continuer.
Nee na Sangalkam li ngeen di def, ñu ngi leen di encouragé ngeen continuer di ko def.
Aw askan génnoon ca Sangalkam dem nag songi lële nga xam ni moom mooy brigade gendarmerie ba ku ñu naan Malick Ba ñàkk ci bakkanam.
Nee na Sangalkam li ngeen di def, ñu ngi leen di encouragé ngeen continuer di ko def.
Ñoo yéen a ko bokk aussi, duñ ko wax rek toog di leen.
Nee na aussi duñ ko wax rek toog fi tey ci kër gi rek di ko wax rek toog di leen seetaan.
Wax naa ko démb Fatick.
Nee na wax na ko démb Fatick fu mu demoon.
Lu xew Sangalkam, ñun ñu ngi leen di xaar Jaxaw parce que même chose lañ ko bëgg a def.
Nee na li xew Sangalkam wax na ko démb Fatick, ñu ngi leen di xaar Jaxaw.
Ñu ngi leen di xaar.
Ñu ngi leen di xaar feneen ak feneen.
Te duñu nangu li ngeen ko
Te duñu nangu li ngeen bëgg a def.
Du yéene ko déggal seen bopp, nee na la fa xewoon Sangalkam mu ngi koy rafetlu. Yaakaar naa ne jarul sax may répété waat li nga xam ne moom la wax. May laajte nag fii jamono juñ toll nii, ndax li mu wax nii bu ko Ousmane Sonko waxoon lan la ñuy wax, lan la ñuy wax? Manifestation am bakkan rot si, Ousmane Sonko ne loolu mu ngi koy rafetlu. Am na ñëw fi naar fekk fan yi dagg fi benn vidéo Ousmane Sonko bi muy wax naan xale yi nee nañ ku dee sa yaay juraat, waaye dee sax du ci am, ñu dem dagg wax jooju di ko jéem a diaboliser. Yéen dama leen di laaj, président Macky Sall jamono ya muy wax naan mu ngi rafetlu la xew Sangalkam, fan ngeen nekkoon? Instant bi bu Ousmane Sonko waxoon lii mu wax, lan ngeen di wax yéen? Mooy tëjate ngeen seen gimiñ yi ratatati tati tati di wax. Te yéen nit wax na fi lu ko gën a garaaw. Sénégalais bàyyi leen naat fekk, sénégalais bàyyi leen làq doom dóor doom. Te pareeguma de, dama leen di wanaat beneen vidéo ngeen digluwaat ko, bii tamit xoolaat leen ko, fàtte xaju fi ba léegi de.
Fatick la ñu jëm ak njiitu APR fa sumb programme bi mu dippee Fatick 2011. Macky Sall wax na itam ci découpage administratif bi, waatal na nag kilifa yi ne bu ñu delluwul gannaaw ci délégation spéciale bi nu bëgg a teg ca Jaxaaw, na leen leer ne lu raw Sangalkam dana am foofa. Wax na itam ne bu nguur gi dàqee wote yi ñu jëm muy 2012, moom Macky Sall dina teg ab gouvernement boo xam ne ni day leroo ak gouvernement bu maître Abdoulaye Wade, muy un gouvernement parallèle. Macky Sall ci micro Bokar Thiam.
Man de li ma xam mooy ñun suñu parti bi ñu renvoyé élection présidentielle, ñun dinañ taxawal suñu gouvernement te dootuñu nag faale nguur bi fi nekk, ndax bu boobaa nguur bi dootu am sañ-sañu ak maanaam am légitimité wu di dogal lenn fi réew mi. Man gëm naa ne loolu mënul am parce que nguur gi doxul wala dina jàpp ko ba muy xalaat ne mën na toxal. Xam nga président de la République dafa am solo ci suñu réew parce que les droits de l'homme moom mooy la clé de voûte des institutions ci suñu régime. Kon moom dafa wutee ak ay député wala ay maire wala ay PCR. Président légitimité mënuñ ko fooy parce que bu xasee nekk loo xam ne leeratu la, léppay jaxasoo, léppay jaxasoo. Waaw, Jaxaaw bu rek moom la ñu gañe ñu bëgg ko yàq. Jaxaaw si la bokk ci Siin, war a foone ci Fuuta si la bokk. Kon.
Communauté rurale bu Agnam ci la bokk, communauté rurale bu Orkadiéré ci la bokk. Yi may wax yëpp APR moo ko gagné ci liste Dekkal Ngor. Kon mu mel ni ñun dañu sonn ci suñu moomeel. Loolu nag mënuñ ko nangu, nguur doog di ko seetaan. Décret yi ci boppam moo jaaduwul, ndax boo jëlee fii ñi toogal population ñi, conseil rural bi dàq nañu loolu, conseil régional bu Fatick dàq nañ ko ne ànduñu, malgré tout moom mu xëy ne tas na suñu collectivité locale teg ko fa. Loolu ànduñu si te duñ ko seetaan.
Ni ngeen koy bañee?
Ni ñu koy bañee mooy fépp bu ñëwee bëgg a def délégation ñu lànk occupé locaux yi.
Ci yan moyen?
Mais moyen loxo la ñu yor, ñun amuñ fetal. Ay loxo la ñu yor ak détermination.
Kon beneen Sangalkam mën na am.
Lu ëpp Sangalkam mën na am su fekkee ne nguur bi dafa fas yéene taxaw ngir boom askanu Sénégal, ngir foqati li nga xam ne moom la, parce que askan wi duñ ko nangu. Donc bu fekkee ñoom xamuñ fi ñu war a yem, lu dul continuer malgré ki gaañu, ki faatu. Boo déggee ay ministre ñaan man kenn mënuma forcer kenn, ñooñu xamuñ ni.
Njiitu APR.
Du yéen a ko déggaatal seen bopp, déggaat ngeen li mu wax bu baax. Nee na élection 2012 yi, bu ko Macky, bu ko président Ablaye Wade reporté woon, day teg gouvernement wu boppam. Moom dafay teg gouvernement boo xam dootul faale gouvernement wu bi nga xam ne moom mooy gouvernement wu Sénégal, teg ay loi boppam, di doxal yoonu boppam, di doxal réewu boppam, teg gouvernement wu boppam, teg état wu boppam, dootul faale état wu président Ablaye Wade ci jamono yooyu. Loolu la waxoon. Waa léegi may laajaat ba léegi, lii mu wax nii, bu ko Ousmane Sonko waxoon ci jamono jii, lan mooy xew? Bu ne woon léegi Macky Sall comme respecté wu ma nangam nangam, bu fekkee élection yi nangam damay teg sama état bopp, lan mooy xew? Kon coow li dina bareeti lool, ñu ne waa mu ngi noonu nag léegi voilà. Mais ngir Yàlla, nekk leen ay gor, am leen jom, ngir Yàlla dee leen wax dëgg. Ngir Yàlla bàyyi leen waa ji ngeen jël seex ko ne du ngeen ko yàbbi. Waa ji li waajee wax ci jamono yooyu amu ci genn kàddu gum ci mas a wax. Musul taxaw ne damay teg sama état bopp, musul taxaw ne ay manifestation am ay bakkan root si mu naan maa ngi koy rafetlu. Loolu yëpp musu koo def. Waa léegi lan moo tax yéen bu waa ji sëqatee ngeen ne ko nitu fitna, te amul lenn lu mu fi wax lu fi nit mus a wax? Lu mu fi wax rek waxoon nañ ko fi, te moom waxagu fi li lu garaawee nii. Musul wax ne damay teg sama état bopp. Pourtant mois de mars bi affaire yi tekkar naasee ba gars yi tiit, dafa dugg, dafa ba fa bi mu génnee ci prison bi, 3 fan yam fa def, dafa ñëw toog ne leen toog leen, dal leen, waaye waa ji bàyyi leen ko mu eggale mandaawam si jàmm ak salaam, ñu organiser ay élection, sénégalais yi tànn ka leen doy. Lii de la wax. Musul taxaw ne damay teg sama état bopp. Ndaw ñi jox nañ ko nopp benn jox nopp boo xam ne Yàlla tere, Yàllaa ko suturaal muy wax jàmm, mais bu waxoon la leen sax ndaw ñu wuy si ko. Mais heureusement ba muy nitu jàmm, di waxkatu jàmm, ngeen bëgg koo jël lu nekk ngeen teg ko ci deram bi, def ko nitu ay, def ko nit koo xam day yee fitna, te Yàlla xam na ne nit gën na ko violent, nit gën nit wax na fi lu mu waxul. Yéen a déggal seen bopp wax ji 2012 la woon. 2012 nag man damaa xamul lan moo xewoon ci jamono yooyu ba nit mën a taxaw di wax li kenn du ko wax dara. Ñu ñëw ba 2024 ñu bëgg a jàpp nit ki di ko diaboliser. Waaye ñun ñu ngi fi, ñoo ngi yor suñu làmmiñ, yor suñuy nopp, yor suñuy bët. Yaa ngi dégg, 14 millions sénégalais yépp nag ay patriotes lañ. Képp ku ci mën a leeral mbirum Ousmane Sonko ba mu leer, leeral ko. Yaa ngi dégg, bu ñu tëjee bunt bi ne yeneen bunt tijjee ko, tant que yéen a ngi def ñun dañuy wax. Ousmane Sonko mënoo leen koy yàq. Defu fi, waxu fi lu mu fi mus a wax, wax njëkkewu ko fi te du ko fi mujjee. Su ma waxee rek ñu naan nag waaw amul ay conseil moo tax muy wax yenn erreur yi. Muy Ousmane Sonko musul wax erreur, Ousmane Sonko musul wax lu mu war a wax. Fii gis nañ fi ku wax lu ko gën a pire te yéen ci tegal seen bopp seen bët. Kon Ousmane Sonko waxagu fi lu aay, ndax ba léegi kàddu yooyu yëpp yëkkateegu ci benn. Musul yëkkati ay kàddu naan maa ngi rafetlu manifestation yoo xam ne ay bakkan da cee rot. Musul yëkkati kàddoom naan damay teg sama état wu bopp ak sama gouvernement wu bopp. Te ba léegi non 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 gars yi, ñun liñ ñun yàgguñu ci dëkk bi, ñun buñ juddoo yàggul, ñun suñu sow bi ñu nàmpoon sax feragul, xamuñu dara, mais dañuy gëstu lépp loo xam ne fekkoon nañ ko te fàttalikuwuñ ko, parce que man 2012 fàttalikuwu ma si lu bari. Daan naa gis nii rek affaire yi kërëng kërëng, mais xaw ma si woon dara. Mais nag réseaux sociaux yi dimbali nañu bañ mën a xam lan moo xewoon. Sama moroom yi nga xam ne nag xamuñu woon li xewoon yépp, dañoo bëgg a dem àndandoo dem xooli li xewoon 2012.
Te nii lañ koy jàppoo nag, incha Allahu rabi, ba 2024. Fàtte xaju fi de, aju ñu dem.
Démb, j'ai pas compris, ministre de l'Intérieur taxaw naan dañu génne soldat si, génne armée bi, da nga maam, génne police ak gendarmerie si ay ñoo xam ne ay civil lañu, ne dañu dem toog ñaxtu. Kooku dafa nekk lu jéggi dayo. Donc lu ëpp la. Armée balaa ñu ko génne day fekk situation am, dara xewul. Lu dul dañuy dem toog place de l'Indépendance, nga ne da ngay génne armée, di armée bi boo ko génne foo ko jëmale si peuple bi.
Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.